Daal di wax ne moom Cheikh Modou Diop Dagana kaay mu ñëw, mu daal di yëkkati benn xaftaan bu weex tàll jox ko, ne ko solal leen ko Buuna, robaale ko ko. Bi nga xamee ni bii solal nañ Buuna Ibnu Taalib mbub moomu, robaale ko ko ba dellu si, Sëriñ Tuubaa daal di toog. Sëriñ Cheikh Modou Diop Dagana nee na ma laaj ko ne ko: Mbàkke, mbub mi mbubum lu mu doon? Nee na mu ne ko ni mu la jaaxale ko noonu la ma jaaxale woon ba laaj naa ko sama borom. Di ngeen tëralee Buuna ba koy waaj a robi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma woo ci biir néeg bi, jox ma xaftaan boobu. Nee na moo ko rafaate la Buuna Ibnu Taalib mi daan jàng sama taalif yi ba faatu. Rasulullaay moo ko jox xaftaan boobu, ne nañ ko ko robaale. Mu ne bi ma jaaxale ba ma laaj ko sama borom ne ko: waaw, xéewal googu moom Buuna Ibnu Taalib rek moo koy jagoo wala sama taalib yi fa nekk ñëpp ca lañu? Nee na suñu borom tontu ma ci suuratu Naxl ci aayab Alquran ba: wa inna lakum fil an'aami la ibratan nasqiikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saa'iqan lishaaribiina. Suñu borom nee na ni may génnee soow ci biir jigéen wala ci biiru lu mën a doon, mu jaar ci diggante deret ak kibrit ba génn te du takk dara, doon soow mu sell, weex tàll, saf suukar, tàng jër, noonu lay tànne taalibe Yàlla fa yaakaar, jox leen xéewal googu. Sëriñ Tuubaa nee na loolu la ma sama suñ borom di junj ci biir aaya jooju. Te jamono yooyu day njaareem feebaru peste bi moo fi am, armeel yi yéefaru jullit lañ fa daan suul, nga xam ne kenn du laal kenn ku faatu, ay buum la ñuy yeew ci tànku nit ñi, dañuy daaneel ci genn kàmb rek nit ñu baree bari di suulandoo. Léegi la ñuy suul ba sonn, am jëmm yoo xam ne tànk yi day des, ñii loxo yi di des, bu suba jotee la ñu ñëw soog a àggale suul bi. Ñetteel ba nee na Cheikh Mouloum Diop Dagana nee na lii mi ngi xew ci guddi 21 ci weeru Korite atum 1340 ci ati gàddaay gi. Mu ne Cheikh Amadou Bamba dafa julli tàkkusaan ba noppi di jàng ayab Alquran boobu rek: wattaqullaha wa yuallimukumullahu, wattaqullaha wa yuallimukumullahu, ragal leen Yàlla, suñ borom xamal leen. Sëriñ Tuubaa di jàng aaya ji, mënu koo bàyyi, mel ni Yàlla daf cee kole làmmiñam wi, mu koy jàng ba julli timis. Nee na bi mu jullee timis ba noppi, kàddu asamaan ne ko: tawajjah ilal makaanil fulaani, demal barab sàngam ci sa biir këru njaareem gi. Bisub tey dafa am xam-xam yu bees yu ñuy war a xamal. Sëriñ Tuubaa nee na barab bañ ne ma nañ fa jublu muy wet bu sori ca penku këru njaareem gi. Nee na bi ma àggee ca barab ba, ñu daal di ne man nam alal firaasi, tëddee ci kaw lal boobi. Sëriñ Tuubaa nee na naka la faaram gi di laal lal ba, mu yëg ne lal baa ngi yëkkati ko ci kaw asamaan si. Nee na yëkkati nañ ma ci kaw asamaan si ba ma àgg ca barab ba nga xam ne kenn xamu ko ku dul Yàlla. Nee na fa jant bi di fenke ak fa jant bi di soye ci kaw suuf lépp maa ngi jàkkaarloog moom bisu keroog. Nee na foofu laa toll ca kaw, dégg ñuy noddu gee ci jumaay njaareem ji. Bisub keroog julli gee, Sëñ Tuubaa yéex naa ñëw ba jant ba weer wi tàmbalee fenk. Bu mu agsee ba julli ba noppi, ci la daal di wax taalibe yi ne leen: yëkkati nañ ma ba sama digganteeg asamaan 20 xasab moo tere ma laal asamaan si. Loolu la wax ci digg mbooloo ma. Am ñi ko gën a jege ba ñu wéetaatee moom, mu ne leen: jege naa asamaan ba 8 xasab dox sama digganteeg asamaan. Jooju wax ñi gëm ci moom du leen jaaxal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bañ ko rañaanee ba mu ñëw, ba mu toogee ci penku jumaa ji, daf ne: guddi gi rañaane nañ ma, jógee naa Màkka, dem naa Urushalem. Am gaa yoo xam ne ñoom loolu daf leen a ëpp ba ca la ñu murtale génn ci lislaam. Waaye Abu Bakar mi nga ne moom gëmam dafa diis, daf ko wax ne que biig bëtt naa juróom-ñaari biir asamaan yi, dem naa ba Sidratul Muntaha, ne ko biig dem naa ba gis sama borom tabaaraka wa taala. Moo tax Abdullah ibnu Abbas bi gaa yi werante yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na Yàlla wala gisu ko, Ibnu Abbas daf ne: raahu, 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 gis na ko, gis na ko, gis na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la gisee Yàlla nag? Cëram la ko ko Yàlla séddal. Kon nag al aynal faaniya laa ko al aynal baaxiya ko kenn du ca boole yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax dafa nekk xusoosiyaam. Moussa bu nekkee kalaamullahi, Ibrahima nekk xalilullahi, Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla mën na koo jagleel ruuya mu gis suñu borom tabaaraka wa taala. Soo gisee Alquran suuratu nañ borom xam-xam yi werante ci suma.
Borom mooy ki yooro. Fa kaana xaaba xawsayni, diggante ñaari xocc xale yi nañu jege yonte, wala xoccu ñaari xale yi nañu jege yonte, noonu la suñu borom jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aw àddina wala mu gën koo jege. Fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa, mooy bi xayri waasitati Jibril, mooy Seydina Jibril doxul seen diggante, lam ko xamal moom dong moo ko xam. Moo waral boo demee ci Limaam Muhyiddin Ibnul Arabi, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba muy ñibbi si jóge ci rañaan bi, indi na ñetti xeeti xam-xam. Xam-xam boo xam ne sañu cee nëbb dara, jullit ñëpp ko war a xam, mooy alxuraan ak sunna. Am ca xam-xam boo xam ne bii gaa yi jege Yàlla dëgg, borom ru yu mag yi rek la sallallahu alayhi wasallam di feeñu di leen ko xamal. Am ca xam-xam boo xam ne moom malaayika du ko xam, ab yonent du ko xam, xutbul xaw si rek moo koy xam. 100 at yu nekk ki fi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dong mooy doon xam-xam yooyu. Kon nag xam naa ne boo gisee Limaam Abu Hurayra wax ne xafistu min sallallahu alayhi wa sallam wi'aayni, amma ahaduhuma fa basastuhu wa amma al-axar law basastuhu la qutila minni haazal hulquum. Mu ne jëlee naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari ndabi xam-xam, benn ndabu xam-xam bi sotti naa ko ba mu jeex, beneen ndabu xam-xam bi bu ma ko sotti woon danañ dagg sama put gii. Kon ku la wax ne mboolem xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon mooy xaala Rasulullah, xaala Rasulullah, weddi gaa yi Yàlla yëpp, nitu Yàlla yëpp ñu weddi ko, ñàkk xam-xam leen doo moo leen dal. Waaye ay xam-xam nga fi yu dul jeex du xaaj yoo xam ne bokkut ak saa yi fi ñuy jàngale, nga xam ne ku sell Yàlla xamal la ca dara. Xam-xam boobu moo war a ñuy topp sëriñ bu mat sëriñ di ko jox sa bopp, mu lay yéegee di génne ci yow jikko yoo xam ne mënoo ko woon a dindi sa bopp. Kon nag mbokki jullit yi, jàpp naa ne sax waxtu yi li ñu waxoon xaw naa des, waaye xanaa ngeen jéggal ñu yemale waxtaani foofu ba beneen yoon rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, mbooloo mi ñu ngi jégalu bu baax a baax, di ñaanal Serigne Saliou Sow mi itam ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu xam-xam te diñu ci dimbale bu baax a baax. Am laaj nag boo xam ni dañ ko bëggoon laaj Serigne Saliou Sow, mu mel ne laaj la boo xam ne itam lu teel jamono ji la, rawaate na ñi yaakaar Serigne Touba tey wéy ndigal. Sëñ Saliou, mu mel ne jamono ji li nit ñi di woowee sëriñ bare na lool. Fi ñu toll nii nit ñi itam mel na ne xaw nañu gëlëm ba xàmmeetuñu nan la sëriñ war a mel. Ci biir loolu itam mel na ne itam jamono yu baatu ndigal li ñu koy dégg bare na lool. Mu mel na nag Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo indi ndigal, jamono ji yittewoo na ba xam lan mooy ndigal ak kan moo war a wax ndigal ñu topp ndigalam. Loolu mooy li nga xam ne mooy laaj bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Laaj la laaj bu am solo, rawatina fi jamono toll. Sëriñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan bi, nee na: waxtabir rijaala qabla suhba wala tusaahibu xumran aw za raxba. Sëriñ Tuubaa nee na balaa ngay jël jenn jëmm def ko mu def muy sab sëriñ, na nga ko seet, na nga ko segg, na nga ko luññutu, na nga ko gëstu. Ñaari melo boo ko fekkee ci moom, xamal ne matul sëriñ. Laa tusaahibu xumran, bul ànd ak jëmm joo xam ne ji nuru nuru nit ci nit ñi, dof la ci Yàlla. Aw za raxba, nee na bul def sëriñ mukk jëmm joo xam ne ji jëmm ju xemmem àdduna la, bul ko deful sëriñ. Ki la gën a bëgg àdduna, gën laa bëgg bànneexu àdduna, loo bëgg ci àdduna mu gën la koo bëgg, genn dëddu àdduna newul ci moom, wenn waxtu du ko jox boroomam woo dul jox Yàlla. Nee na jëmm jooju boo ko defee sëriñ ko mu matu sëriñ. Laaj bi Sëriñ Tuubaa daf koo tontu woon bu yàgg. Soo demee ci xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba bii Sëriñ Abdoulaye njëkkoon a muul, am na jëmm ji bindoon lettre Sëriñ Tuubaa laaj ko ne ko ndax nit sañ naa amul sëriñ ba yàgg mu bàyyi ko fa wuti beneen sëriñ? Sëriñ Tuubaa ne ko bala ma lay tontu ci sa laaj bi, dama lay njëkk a leeral ñaata façon yi sëriñ moo am. Ne ko ñetti catégorie yi sëriñ moo am: cheikhu taalim, cheikhu tarbiya, cheikhu tarqiya. Cheikhu taalim mooy professeur bi, ki nga xam ne jàngale rek la war a def, bu ko weesoo wàcc na àndam.
Sëñ taalim boobu war a jàngale na am xam-xam bu leer bu tegu ci alquran ak sunna, na nekk éloquent boo xam ne bii lim la bëgg a wax day leer naññ, du la wax lii nga foog ne nangam la la bëggoon a wax. Ñetteelu mandargaam mooy na am maandu bu toll ne lu mu xamul ne la xaw ma ko, nga dem laaji ko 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 xam. Nee na benn sëriñ boobu mooy professeur bi, bu la xamalee li nga xamoon, li mu xamoon, nga am kàddu bu toll ne ba mu am, warmaal ko dong la dese, waaye waratoo koo jébbal sa bopp mu lay jéem a jaarale ci yoon. Sëriñ boobu moo taxoon Imaamul Ghazali wax ne innal kutuba kaafiya walakin cheikha fatih. A cheikhu fatih, cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya moo tax Imaamul Ghazali di wax. Sëriñu ñaareel bi, Sëriñ Tuubaa nee na mooy cheikhu tarbiya, muy sëriñ bi nga xam ne warees naa jébbalu ci moom. Kooku mooy kan? Sëriñ boobu day am xam-xam bu ko won yàqu-yàqu yi jamono fan lay bàyyi ko, mu mën koo génnee ci sa bopp, man laa aar ba yàqu-yàqu yi jamono dootul ñëwaat ci yow. Ñetteelu mandarga yow ku mu tase ci moom, sëriñ la bu ñu war a jébbalu ci moom. Na xam yàqu-yàqu yi jamono, xam nu mu koy génnee ci taalibe bi, xam nu mu koy aare ba du tàbbiwaat ci moom. Boobu sëriñ mooy cheikhu tarbiya. Sëriñu ñetteel bi mooy cheikhu tarqiya, mooy sëriñ boo xam ne bii soo ko xoolee rek fàttali ko Yàlla, jëmmam rek daf lay fàttali Yàlla. Saa su waxee kàddoom dafay yëkkati sa yitte, day buurloo sa yitte jëm ci suñ borom, te fu mu nekkul Yàlla wuutu ko fa, place bu mu nekkul Yàllaa ko fay wuutu. Sëriñ boobu moo taxoon Anas Ibnu Malik daan wax ne maa nafatnaa turaaba ala aydina min dafnihi sallallahu alayhi wa sallam hatta wajadna naqsa fi qulubina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nelawee ba ñu rob ko ba noppi, ñun saxaaba yi bis ñu xëyee yëg nañ ñuy wàññeeku ci suñ xol yi, te du caaganu lu ñu lislaam santoon ñu bako, du caaganu lu ñu tere woon ñu di ko def, waaye xool gi ñu daan xool jëmu yonent bi moo ñu daan jox leer boo xam ne gii julli mënuñu koo way may, woor mënuñu koo may, natt asaka mënuñu koo may, genn jaamu Yàlla mënuñu koo may. Sëriñ bi ñuy tuddee Seexu Tarbiya day doon maqaam mu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nag ne ko waxtu woo